Asalaamaaleykum, jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës: ñeenti soldaar yu ñàkk seen bakken fële ca Sindian, ca bët saalumu réew mi. Seenub oto moom moo dal ci benn ndell. Am na juróom-ñaar ci ñoom yu am ay gaañu gaañu yu metti. Njiitu réew mi di wane naqaram ginnaaw xew-xew boobu, di jébbal njaalam seeni njaboot. Présidentielle bu février 2024, Conseil constitutionnel génne na listu nit ñi nar a bokk ci commission bi nar a caytu parrainage yi, ndax baax na am déet. Ñoom ñu ngi toll ci juróom-ñaar. Ci kanam tuuti dinañ ci ànd ak Ibrahima Kane ci ay leeral. Élection xool wala bokk natt dayoo centrale syndicale yi fii ci réew mi, CNTS FC moom mu mel ni dafa gën a fëlaat, ndax mi ngi jóge woon ci ñeenteelu place bi ci élection yële weesu, ñëw ci ñetteelu place bi. Beneen centrale di FGTSB, ñoom juróomeelu place bi lañ jël. La ñu naqarlu bokk na ci ay rëq-rëq yu ñu gis ci élection yi, ñuy ñaan ñu jooyanti ko fii lekk yeneen di ñëw. Ba tey ci xibaar yi, fële ca Grand Yoff, ñaari quartier lu ci mel ni Arafat ak Scat Urbam, ña fay yeewoo mënatuñu, sonn nañu ndax ay ndox yu bon ñuul kukku ba noppi di xeeñ moom moo leen la jël witt. Kilifa yi nekk foofu ñoom di joxoñ baaram tuuma ONAS ne moo deful liggéey ba na mu waree. Askan wi moom dañoo bëgg ñu indi leen ci saafara ba lu mel noonu dootul amati. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi ñu dooree ko ak ñeenti jàmbaar yu ñàkk seen bakken fële ca Sindian, nekk ca bët saalumu réew mi. Ñoom nag oto ba ñu nekkoon moom moo dal ci benn ndell ba lu ni mel am jéye joojule. Am na juróom-ñaar ca ñoom yu am ay gaañu gaañu. Armée bi da doon amal foofu ay opération ngir indiwaat kaaraange gi, waaye tamit yàq lépp loo xamante ni ñu yore gànnaay ñu nga foofu di ci sukkandiku di ci amas koom. Accident bi am itam ay bés rek ginnaaw benn cong bu ñu nemmeeku woon foofule, ab oto bu yeboon ay nit. Leeral yi Lamine Baag Lamine Mandian.
Ab tiis wu rëy moo dal li nga xam ne nag moo di l'armée bi tey ci suba ca Nord Sindian, diggante Jokadu ak Kadialok. Bilan bi nag diis na: ñeenti soldat ñoo si ñàkk seeni bakkan ak juróom-ñaar ñi nga xam ne nag amee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti, buñ sukkandikoo ci suñuy source. Ñett buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne waa Direction des relations publiques des armées génne nañ ko. Waaye buñ sukkandikoo ba léegi ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, jàmbaar yooyee seen bakkan moo ngi rote ginnaaw bu seen oto bi dalee ci am ndell bi nga xam ne daanaka bu mu explosé am na yàqu-yàqu yu métti yi nga xam ne nag nemmee ko nañ ko fa. Ñi nga xam ne amee nañu ay gaañu gaañu, ñoo ngi ñuy xamal ne rawale nañ leen fa nga xam ne moo di Ziguinchor ngir mën leen a faj. Accident boobu moo ngi amee nag ci jamono ji nga xam ne nag armée baa ngi amal ay opération de sécurisation ci gox boobee ngir yàq ci toolu yàmbaay yi nga xam ne ñu ko fay nemmeeku, waaye li ko weesu delloo fa li nga xam ne moo di kaaraange gi ngir askan wi mën faa ñibbi ci xel mu dal. Accident boobee nag ñuy fàttali mu ngi am ci jamono ji nga xam nag 10 fan ci ginnaaw am na ab véhicule de transport en commun bi nga xam ne ay nit ñu yor seen i ngànnaay songu nañ ko diggante Biiti Biiti ak Mongon ba benn soxna jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ñaari incident yi nga xam ne tàmbali nañ ci indi tiitaange ca Casamance, ndaxte moo ngi amee ci jamono ji nga xam ne nag ñëpp ngi doon yaakaar ci jàmm ji nga xam ne nag moo ngi dellu si ginnaaw bi jàkkaay jëlee dogal teg li nga xam ne moo di ngànnaay ci suuf, ànd ceeg nguur gi te société civile dugal ci loxoom. Waaye nag jamono ji ñëpp ñi nga xam ñi ngay gis lu jëm ci wàllu tum jàmm ji Casamance am nañ leen jaaxal, ndaxte jàpp nañ ne lu leen bett lool la.
Lamine Ba, njiitu réew mi président Macky Sall moom nag jaarale ko ci X nekkoon Twitter, am na ay kàddu yu mu yëkkati ne mu ngay naqarlu bu baax a baax ñeenti jàmbaar yooyu faatu ci toolu xare ginnaaw ba benn mine antichar, maanaam ndell, seen oto dal ca mu kalaate ci département bu Bignona, foofu la Sindian nekk. Mu ne ci turu nation bi yëpp moom mi ngi jébbal njaalam njabootu soldaar yooyu ñàkk seen bakkeen, ñii ci amee ay gaañu gaañu itam mu leen di ñaanal ñu wér ba mën a dellu ci seeni njaboot. Ba léegi ci xibaar yi, maître Moussa Diop moom nag mandat de dépôt lañ ko def moom tey jile. Juge d'instruction deuxième cabinet tribunal grande instance bu Ndakaaru moo def lu ni mel. Mu topp rek ñu ne li nga xam ne moom la procureur de la République sàkku woon. Moom maître Moussa Diop nekk itam candidat ci élection présidentielle, moom bokk na ci liñ koy toppee juróom benni chef d'inculpation, lu ci mel ni offense au chef de l'État, waaye tamit ay mbir yoo xam ne mën naa indi gàllankoor kaaraange réew mi, indi ay jafe-jafe ci wàllum politique ak joxe ay xibaar yu wérul, waaye itam contrefaçon, sceau de l'État, faux et usage de faux. Loolee lépp la ñuy toppee moom ancien directeur général bu Dakar Dem Dikk bi. Ci fàttali, dafa tudd yenn ci ay kilifa ci ay contrat d'exploitation diamant, bokk na ci njiitu réew mi ci boppam président Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye wala sax Jean-Claude Mimran nekk ab homme d'affaires.
Moom Aly Ngouille Ndiaye sax moom porté woon na plainte. Ci présidentielle 2024 boobu la ñu junj sànq, Conseil constitutionnel siiwal na liste joñaar, liste kon membre yi nga xamante ni ñoom ñoo nar a saytu ndax parrainage yooyu le baax naam déet. Contrôle bi ñu nar a amal 27 ci weeru décembre jàpp 12 ci weeru février. Ñoom ñu ngi toll ci kon nit ñi nga xam ne ñoo ci nar a bokk 21. Bokk na ci juróom-ñaari kon juge nekk foofule, ñaari greffier, cinq agents administratifs yu Conseil constitutionnel, ñaari nit ñoo xam ne ci Sénat la ñu bokk, ñeenti personnalité indépendante, waaye tamit ku bàyyeekoo fële ca Direction générale des élections. Leeral li ñu ànd ci Ibrahima Kane.
Ci jamono yi nga xam ne ñu ngay wëyal di déposer fiche de parrainage yi, Conseil constitutionnel biral na liste bi nga xam ne ñoom ñoo nar a seq commission bay saytu parrainage yooyu. Organe délibérant bi, maanaam juróom-ñaari sage yi, ñoom ñoo ko ŋànk. Ñoom ñi nag ñoom ñooy saytu li nga xam ne moom mooy texte yi, jël ndogal yi gannaaw bi ñu amalee ay consultation. Ñaari greffier yu nekk ci Conseil constitutionnel bi, naka noonu juróomi agent administratif bu conseil bi itam ñu ngi ci biir commission gi. Ci lu soxal Sénat, moom am na fa ñaari ndaw, muy Ndeye Rokhaya Mbodj di ab journaliste ak Mamadou Bokar Niane nekk enseignant boo xam ne mu ngi ca retraite. Ñu gis ci itam ay ñeenti personnalité indépendante ak itam kenn ku fa toogal Direction générale des élections. 21 personnalité yooyu nga xam ne nag ñoom ñooy saytu kon parrainage bi, dinañu liggéey ci direction kii di président Conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawal Sénat, naka noonu personnalité indépendante yi ak kafa toogal administration bi, ñoom ñi nag qualité observateur la ñu am, maanaam seen voix ab voix consultative lay doon, waaye nag seeni ay observation dinañu ko tënk ci ab rapport final boo xam ne article 6 moom moo ko wax ci décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel biral na ko, mu indi nag lii di commission gi. Ñuy fàttali ne lu jëm ci contrôle régularité parrainage yooyu dinañu ko tàmbali 27 jàpp 12 ci weeru janvier bii ñu dëgmal. Conseil bi nag dina amal ab tirage au sort boo xamante ne 28 ci weeru décembre la koy amal ngir xool dossier yi nar a njëkkee ak ya cay topp.
Ibrahima Kane, ñi ñu wane sànq muy ay magistrat, ñaare yenn saa yi bu ñu jëlee ay dogal dafa am ñu bëri ñu ci yëkkati ay kàddu. Kii di Babacar Ba, moom mi jiite Forum du justiciable, nee na nag Sénégal jafe-jafe bi du magistrat yi waaye politique bi la ci boppam, ndax li mu gis mooy ñoom ñu ngi def seen liggéey ni mu waree. Xalaat boobu itam Cheikh Oumar Sy moom la am, moom mi jiite plateforme avec. Moom nee na du caagin ni bu ñu jëlee benn dogal boo xam ne politicien bi àndu ci dañoo war a songu magistrat yi, wala bu fekkee ànd nañ ci ñu war leen a tatagal. Seeni kàddu ci reportage Alhassane Ba.
Donte sax ñu ngi xarab justice bi, di saaga magistrat yi, ñu ngi wëy di amee seen indépendance. Gis-gis bi la am moom njiitalu Forum du justiciable.
Nekk na justice boo xam ne justice bu dëgër la, am ay magistrats yoo xam ni formé nañ leen fa lañ war a formé, ñu am formation bu baax, mais également mu nekk ay magistrats yoo xam ne ñoo ngi def seen liggéey correctement, di ko def nag ak beaucoup d'intégrité. Man loolu laa gëm.
Mu di xalaat bi nga xamante ni bokk na ko ak Cheikh Omar Sy, njiitalu plateforme bi di avec. Ñaawlu li nga xamante ni dañ koy faral di seetlu moo di ne bu fekkente ni dogal jib na te gisuñ ci seen bopp, ñu daal di tàmbali dal li nga xamante ni moom mooy justice bi.
Dañu war a ànd ak dal, parce que tey lu ñun ñëpp dañuy critiquer justice, parce que yenn saa justice bi jël décision yoo xam ne neexuñu, loo xam ne daf ñu metti, ñu dal ci kaw magistrat yi, dal ci kaw juge yi, saaga, dal ci kaw force de l'ordre ak défense yi. Mais ñooñu ñëpp État du Sénégal la ñuy liggéeyal. Macky Sall moomu leen, keneen moomu leen. Li ñuy xool mooy lan la droit wax, est-ce que droit bi ñu appliqué jaar na yoon wala jaarul yoon, ñu wax ko. Ñay tàccu tey nañu xam ne suba tamit mën nañu dellu yeneen mbir am, mais neexu leen moom waruñu dem ba à l'extrême bay saaga juge yi, bay saaga magistrat yi, bay saaga force de l'ordre yi, parce que ñu ñëpp ay doomu Sénégal lañu.
Ak li ci mënti am, ñu jàpp ni problème bi du wàllum justice, buñ sukkandikoo ci Babacar Ba mi nga xamante ni ñim ci joxoñ baaraam mooy acteur politique yi.
Tey acteurs politiques yi ñoom ñooy essayer manipuler l'opinion bi, di leen gëmloo que ni justice bi ñu yor, magistrat yi ils ne sont pas intègres, magistrat yi moomuñu seen bopp, ce qui est extrêmement faux.
Ñun ñëpp gis nañ ko, dañuy génn taxaw woy justice bi elle est indépendante, magistrat bi def na liggéeyam, magistrat bi gor la, parce que décision bi mu rendre daf ko arrangé. Bu dee décision bi arrangé wu ko, ñun ñëpp gis nañ que ni ñoom ñooy njëkk a critiquer magistrat yi, di jeter le discrédit sur la justice. Loolu aussi mu nekk lu doy waar ci état de droit.
Li ñu ci mënta wax yépp, il se réfère à la justice. Avocat yi dañuy dem ba ci justice bi, foofu la ñuy déposer ay kayit, dem défendre seen client. Droit bi ñu lire ko, jox ko en faveur de le client. Ça veut dire que il y a un état qui marche, il y a des juges qui sont là pour faire fonction, pour faire appliquer la loi.
Li ñu nemmeeku la moo di ne justice bi ba léegi ñu ngi wéy di ko critiquer ci fànn yu bëri, surtout bu fekkente ni ay dossier la yi nga xamante ni dafa ñeel ay acteurs politiques.
Am na benn magistrat bu ci joxe xalaatam, mi ngi wuyoo ci turu Mamadi Diané. Moom nag nee na magistrat bu jëlee décision waruta xalaat benn yoon lan moo cay tukkee. Nee na li mu war a def rek mooy def liggéeyam niñ ko jàngalee te bañ cee am beneenub xalaat. Moom di Mamadi Diané, nekk secrétaire kon général bu cour d'appel bu Ziguinchor, mu yëkkati kàddu yooyu ci benn ndaje bu ñu doon amal foofule ngir wax ci wala bokk magistrat yi bootu ci cour d'appel bi nekk ca Ziguinchor, tàggat leen ci wàllum processus électoral. Dañ koy déglu ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandian.
Doo ci commenter parce que ñun suñuy liggéey mooy atte, attekat dafay atte. Donc on est dans un pays boo xam ne daal dafa am séparation de pouvoir. Ku nekk da ngay def sa liggéey. Justice def na liggéeyam, l'exécution, même particulier bu ñu amee problème, justice day rendre bu rendre décision. Ku nekk da ngay jël sa décision, l'exécution appartient au parti. Parti ñoo dem exécuter, ñun suñu yoon nekkul ci exécution. On rend une décision, décision boobu ku ko moom nga dem ñu notifier la ko, nga dem yaa xam li ngay exécuter. Non, juge bi pare na ci, juge bi dafay rendre sa décision. Yoon dafa ko ne am na délai bu nga war a pare signer, rendre sa décision, jox ko parti, parti yi ñëw dem di ko exécuter. Nit bu ñëwee tribunal, tribunal atte, jol dogal, bu paree kayit signé jugement, mooy jugement juge bi signé ko. Boo ñëwee nga dem ci greffe, greffier bi jox la ko. Boo demee nga dem exécution. L'exécution de justice dafa am partie ñoo koy def. Juge di ñëw nga ne kii dafa amel bor, juge bi condamné, nga ne waa fay. Juge boo génne mu ne ah demal fay ko bor. Amul loolu, juge mu loolu du cëram. Donc ku nekk da ngay xam sa cër. Justice dafa am de atte lañ ko sant, bu atte ba pare dogal, partie ñoo koy def.
Ku ñu war a àttewaat 22 fan ci weeru décembre bi muy Barthélémy Dias. Moom nag yëkki na ay kàddu ci convocation boobule ca Cour suprême. Loolu mu ngi itteel mbirum Ndiaga Diouf. Moom dafa jàpp ni nag yëf yi dafa tey xel. Moom maire bu Ndakaaru dafa gis sax ni candidature bu Khalifa Ababacar Sall moom la ñuy viser sax nag ci lii ak jamono jiñ ko defee. Barthélémy Dias du ñàkk laataa ñuy tàggatoo ñu ànd ak moom. Leneen ci xibaar muy élection nat dayoo centrale syndicale yi nekk fii ci réew mi, CNTS FC. Moom nemmeeku bi nag mooy mu ngay gën di dem ci kanam, ndax élection yi la weesu ñetteelu place bi la amoon, bii ñeenteel bi. Secrétaire général bi dafa jàpp ni seen taxawaay ci wàllum syndicalisme moo waral lu ni mel. Di sa Prera, Lamine Diagne reportage.
Ci 12 at ak ñetti élection de représentativité, CNTS FC di wéy di jëm sa kanam, muy ab progression boo xam ne moo ngi tukkee ci ab jàngat bu xóot, jàngat bu bàyyeekoo ci association syndicale bu Sénégal.
Mouvement syndical dafa am nu mu tëddee, am xëccoo bu ci nekk ba am lu mu jur. Xëccoo bi nag dafa nekk li may wax bipolarisation, maanaam dafa am participationniste yi fii nga xam ne ñoom dañoo bokkoon sax ci nguur, maanaam ñi nangoo nangu ba sañu ne déet, ak ñi nga xam ne dañoo bañ ba tëdd ca naaj wa. May wax ne bañ ba tëdd ca naaj wa amul njëriñ, bañ ba def dara ci poosu liggéeykat yi moo am njëriñ. Donc bipolarisation boobu, jàmmaarloo boobu, ñaari courant yooyu doon jàmmaarloo, dafa jur mouvement syndical tasaaroo tasaaroo bu metti, ndax jàmmaarloo bi day jur xiiroo ak ŋaayoo, comme ni ma koy waxee.
Ginnaaw jàngat li, Cheikh Diop ak ñi mu àndal taxawal aw yoon bu bees, yoon boo xam ne dafa ànd ak solidarité ak rassemblement.
Mouvement syndical, solidarité boobu war naa tax ba liggéeykat bu bëtam xonq wala groupe bu liggéeykat bu bëtam xonq ñu taxaw seen wet, seetuñu ci ku bokk ci ñun wala ku bokk feneen. Ñun ko am jafe-jafe war nañ la assister. Loolu nag li tax ñu koy def mooy solidarité.
Tey CNTS force du changement moo ngi projeté wu ci avenir bu bees. Centrale bi bëgg taxaw ci yeneen défi.
Te ñoom duñu revendiquer, duñu lekk, duñu naan. Nit ñi waroon a revendiquer duñu liggéeyati.
Parce que remplacé nañ leen ay robot ak virtuel. Li ku liggéeyul doo lekk. Maam Cheikh Ibrahima Fall daf daan wax: jëf jël, ñàkk tedd. Boo jëfatul, jëlatoo, ñàkkatoo, teddatoo. Ay machine a koy def à ta place. Kon war nañ taxaw apporter ay solution. Loolu moo tax CNTS FC ne il faut que ñu liggéeyu ñun ñëpp, national, international ak tous les militants du progrès, pour ñu imposer àdduna bi un nouveau contrat social. Alal jooju machine yi di jur, ñu xool nan lañ koy séddalee nit ñi ko soxla.
Ci fàttali, centrale syndicale bi Cheikh Diop jiite moo ñëw troisième ci élection de représentativité yu 2023.
FGTSB beneen centrale la, ñoom juróomeelu place bi lañ jël. Ñoom nag bokk na ci li ñuy naqarlu ci élection yi la ñu ne ay rëq-rëq yu bëri, ay fàtte, ay liste yu réer, wala ñu ne ñuy jéem a sax nag di yëngal seen centrale boobule. Li ñu bëgg ci état bi mooy beneen élection bu amaatee ñu fexe ba jooyanti loolee lépp. Pape Mbaye Marie Silla bu FGTSB la ñuy déglu ay kàddoom ci micro Alioune Diagne.
Dañu constaté que ni gis ni nemmeeku ni am na ay travailleurs yu bëri yu waroon a voté te seen tur nekkul ci liste yi. Ñaareelu jafe-jafe bi mooy am nañu sax ay liste yoo xamante ni dafa réer, kenn gisu ko, ba tax travailleurs yooyu également nekk ci ay entreprise jotuñoo def li ñuy tuddee vote bi nga xam ni moom lañ doon séntu ci ñoom. Wante li ci gën a doy waar tamit mooy carte électorale bi, mooy bureau de vote yi fi ñu ko samp dafa sori liggéeykat yi, te loolu dafa nekk jalgati bu am violation ci arrêté bi nga xam ni moom moo organisé élection de représentativité des centrales syndicales. Ndax arrêté bi dafa wax ni fépp fu am 100 travailleur, 100 liggéeykat, dañ fa war a samp bureau de vote. Su fekkente ni ëpp na 100, dañ faa war a def centre de vote. 10 centrale syndicale ak ñaar ñoo doon jongante. Ci biir 10 centrale ak ñaar yi, juróom ñoo ciy génn. Juróom yooyu dañuy sant Yàlla bu baax a baax, Fédération générale des travailleurs du Sénégal B ci lay bokk. Te loolu dafa nekkoon mbébétu Sidiya Ndiaye bi nga xam ni ci ñi ko sos ci la bokkoon. Suñu organisation syndicale bi nag dafa bari ay noon, noon ci biir, noon ci biti. Am na ñu bëri ñoo xam ni jéem nañoo galgal centrale bi pour mu bañ a génn ci élection yi nga xamante ni ci la ñu jublu woon, nga xam ni képp ku am ci 100 baat 10 gën ngaa néew, dangaa war a jàll, dañu lay wooye centrale syndicale bu am mbooloo.
Ginnaaw loolu ñu wax ci tukki bi ci anam yu lewul. Ministre espagnol bi ñu dénk wàllu biti réew, Union européenne ak coopération di José Manuel Albares, moom nag daanaka Sénégal la tànn ngir wajaasam bu njëkk. Moom président de la République Macky Sall dalal na ko. Bokk na ci li ñuy waxtaanee tukki gi ci anam gu lewul googule, waaye tamit yenn ci ay migrants yu ñuy dem sax nag bay jaay. Ñoom ñu gis ni war nañoo gën a dëgëral lëkkaloo bi ci diggante ñaari réew mi ngir gën a mën a xeex loolee ñu wax sànq. Lii ñu ngi ko doon junj ci ndorteelu xibaar yi. Ñi yeewoo fële ca quartier Arafat wala Scat Urbam nekk ca Grand Yoff, ñoom nee nañu dañoo sonn, dañoo tàyyi. Ay ndox yu bon ñuul kukku di xeeñ moom moo leen lëjël huit. Ñoom nag nee nañu waxee nañ ko fu nekk, kilifa ya fa nekk ñu jàpp ni Office national de l'assainissement du Sénégal di ONAS moom képp la, te dañoo bëgg ñu càmbar xaalis bi ñu dugaloon foofu ci wàllum assainissement. Ñoom askan wi lenn rek lañ bëgg mooy ñu lijjanti ko ba dootuñu ko dund. Reportage Pape Fara Ñing, Pape Sangone Mbaye.
Nañu dee nañu, dee nañu, sonn nañu, dee nañu, dee huit la ñu def.
Yëg-yëg bi nu mel moo nekk seen xol, looloo tax nag ñu yuuxu di ut wàllu. Lu ëpp 10 at mu ngi nii lii la ñuy dund, ndox yi ak xet bi nga xam ne moo ci nekk. Looloo tax ñu dëkkee ca Scat Urbam nelawtuñ ba yàndoor.
Depuis 93 dañ dëkk ci quartier bi, depuis loolu lii la ñuy dund. Mu nekk situation bu méttee méttee métti. Mu ngi tey dafay am ay moustiques, di am ay larves, commencé nañ fi gis ay larves fu mu jëm, ndax leneen da leneen du ci génnaat. Donc vraiment sonn nañu, deeñu, te ndox mu salte la, ndox mu xeeñ boo xam ne bi day indi ay feebar. Sunu doom yi sonn nañu, ñun sonn nañu, sunu borom kër yi sonn nañu, ñëpp sonn nañu. Ba pare dafa nekk ci ay booru ay jàkka, jàkka jaa ngi nii.
Ñi am lu ñu métti trop par rapport ak jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund, te jàpp nañ ne kenn teguñu ko lu dul ONAS. Li tax nag mooy ONAS dañu jàpp ne su fekkee ne dañu Grand Yoff dafa bokk ci Dakar, nañ ñu ko wax.
Parce que li nga xamante ne moom la ñuy moom moo nekk ci eau usée ci biir Grand Yoff amul fenn ci biir yi nga xamante ne fii la nekk ci biir Dakar. Te loolu jafe-jafe la boo xamante ne daf ci am quartier yoo xam ne moo gën a pire, lu mel ni Arafat, lu mel ni Scat Urbam.
Lu nu mel la ñu nemmee ko ca Arafat, foofu tëli bu mag ba fa nekk, oto yi mënatuñ faa jaar bu baax.
Un mois avant ñu tabaski, xaw ma 2 mois avant ñu tabaski, presque ndox di def na fi 7 mois. Dëgg Yàlla, ñu koy dund dund boo xamante ne dund bu métti la, dund coono, wax dëgg Yàlla, ak tam naqar quoi. Tey lii bi mu fi génnee boobu ak léegi, li mu fi impacté ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Presque place yu bëri ñu ngi fi, ay ñoo xam ne dañuy liggéey, yor seen liggéey, mais seen liggéey daf ci jaaree yàqu. Ay boulangerie ñu ngi fi, ay restaurant gargote yëpp ñu ngi fi. Te nit ki tamit xam naa ne du gis ndox mu mel nii mu ñëw fi investir fi alalam pour mën fi am lu as tuut. Te ak lii fi nekk nii, nit ñi tamit duñ amul hygiène, nit ñi duñ fi dund.
Bu dee autorité locale yi, ñoom ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma ONAS. Askan wi moom ñu ngay tàllal loxo ngir ñu fajal leen lii ci lu mu gën a gaawee.
Dee nañu wit wit wit, pare nañu nag pour def ay sitting pour que État du Sénégal dégg ñu, def ko devant le ministère de l'Eau et de l'Assainissement pour que ñu jël ce problème là en charge, ñu régler ko définitivement, parce que mënatuñu.
Jàpp nañ nag aussi un projet boo xamante ne état dugal na ko fi ci li ñu wax 3 milliards, renouvellement eau usée ak li nga xamante ne moom mooy renouvellement li nga xamante ne mooy tuyauterie bi à Grand Yoff. Mais 3 milliards di am situation mel ni moo tax ñuy demander solennellement État du Sénégal na ñëw auditer lii nga xamante ne moom lañ dugal fii biir Grand Yoff, te wax nañ ne dugal nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy eau usée bi.
Ndox yu bon yi nga xam ne mooy génn fii tax na ña dem jaay ca wet ba ñëpp tëj nañu yoon yi, kenn mënatu cee jàll. Loolu nag indil jafe-jafe bu métti askan wa dëkkee foofu ca Grand Yoff.
Jërëjëf Pafara ñi nga ñu ngi leen ko doon wax sànq. Barthélémy Dias wax na ci convocation bi 22 ci weeru décembre bi ca Cour suprême ci pourvoi en cassation bi mu dugaloon ci mbirum Ndiaga Diouf. Moom nag dafa jàpp ni yëf yi dafa tey xel loolu ci jamono jiñ ko defee. Mu gis itam ni dafa mel ni candidature Khalifa Ababacar Sall mi jiite Taxawu Sénégal te mu bokk ci, dafa mel ni moom la ñuy viser. Barthélémy Dias la ñuy déglu ci micro Mamadou Fall.
Ñun dañu góorgóorlu ba gën a diwoo diwlin, parce que dañuy fooye ñoom seen xel. Lu tax ma leen di wax lu ma leen di wax nii? Khalifa Sall bañ koy galgal, Khalifa Sall dafa bokkoon ci fichier électoral en bonne et due forme, turam nekkoon ci. Khalifa Sall bañ koy galgal dafa déposé woon ay parrainage am, lépp mët. Man maa àndoon ak dem si Yàlla Idrissa Diallo ak ñoom Babacar Thioye Ba, ñu dem déposé. Conseil constitutionnel jël suñu ay parrainage, lépp baax. Khalifa Sall bañ koy galgal amuloon à l'époque lu am tey. Mooy jamono Khalifa Sall dañu waxoon le rabat d'arrêt, il est suspensif. Tey ñoom changé nañ loi bi. Waaye yow ku nga xam ne daf la jaay doole, teg ci maa tey, nga nekk ci fichier, am sa ay parrainage déposé, yow rabat d'arrêt est suspensif, moom mu jóg ne yow mi yow bokkoo. Kooku su amee sañ-sañu def loolu asamaan lu may wax nii, parce que lu may wax nii mooy du 27 décembre au 12 janvier, actuellement Assemblée nationale nekkul session ordinaire. Assemblée actuellement mi ngi ci session extraordinaire parce que day examiner ay projet de loi. Ça veut dire que assemblée balaa le 31 décembre, au plus tard balaa le 5 janvier, assemblée tëj na ay buntam, c'est fini. Kon assemblée, même su amee député bu muy dénir de ses fonctions, assemblée ne va plus se réunir pour am benn suppléant bi mën a dugg. Te man ku ma nar a remplacer mooy suma rakk di suma doomu ndey di.
Mu doon Barthélémy Dias di maire bu Dakar. Fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen. Lu néew 3 simili, Sara Cissé dina fi teew ci xibaar yi en français. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen fanaan ak jàmm, mbokk yi, jërë ngeen jëf.